Salaamaaleykum gars yi, Abdoulaye Diop Khass am na lu ko metti. Li ko metti mooy Soumboulou am na doom bu jigéen, mais doom bu jigéen bi avant muy génn ci Soumboulou, médecin yi bind nañ ko ba daal di joxe résultat bi ne Xaas am na doom, te boobu sax juddoogul, mais am na doom bu jigéen, Yàlla def na mu judd. Xaas nag loolu metti na ko trop, ndax nee na information jàmbur luñ ciy génnee, docteur yi kattuñu kenn, kattu leen, kattu lu wuñu kenn, kattuñu seen mbokk ñuy génnee information. Loolu du dëgg, du yoon. Kon docteuru Sénégal yi, yem leen rek ci seen liggéey, seen yoon newul ci kattum jàmmoor. Deuxième bi mooy xale bii ñuy jël di ko politiquer ci internet bi, Aïcha bii, bu fekkente ne photo moo ci dàq, xale yu bëri photo wu nan, mais bu fekkee photo moo ci dàq, amul problème, mais bu leen ko jël di ko politiquer, yaa ngi dégg, di ko wutal bës bëgg a siiw, dajale seen mafia yëpp. Télé Sénégal yi am nañ jot, kon dem leen ba loqarti booy bi nii. Ma wax ñu naan dafa am ménagère 6 ans, ngeen war ko yóbbu école bu jàngi, ngeen di profité ci booy bi di wut bës. Sané Madio moo ci tegu, xam naa dinañ ko woo ci télé bi. Sénégal daal dëkk la boo xamante si nii saram day lii rek. Salaamaaleykum gars yi, salaamaaleykum gars yi, Abdoulaye Diop Khass am na lu ko metti. Li ko metti mooy Soumboulou am na doom bu jigéen, mais doom bu jigéen bi avant muy génn ci Soumboulou, médecin yi bind nañ ko ba daal di joxe résultat bi ne Xaas am na doom, te boobu sax juddoogul, mais am na doom bu jigéen, Yàlla def na mu judd. Xaas nag loolu metti na ko trop, ndax nee na information jàmbur luñ ciy génnee, docteur yi kattuñu kenn, kattu leen, kattu lu wuñu kenn, kattuñu seen mbokk ñuy génnee information. Loolu du dëgg, du yoon. Kon docteuru Sénégal yi, yem leen rek ci seen liggéey, seen yoon newul ci kattum jàmmoor. Deuxième bi mooy xale bii ñuy jël di ko politiquer ci internet bi, Aïcha bii, bu fekkente ne photo moo ci dàq, xale yu bëri photo wu nan, mais bu fekkee photo moo ci dàq, amul problème, mais bu leen ko jël di ko politiquer, yaa ngi dégg, di ko wutal bës bëgg a siiw, dajale seen mafia yëpp. Télé Sénégal yi am nañ jot, kon dem leen ba loqarti booy bi nii. Ma wax ñu naan dafa am ménagère 6 ans, ngeen war ko yóbbu école bu jàngi, ngeen di profité ci booy bi di wut bës. Sané Madio moo ci tegu, xam naa dinañ ko woo ci télé bi. Sénégal daal dëkk la boo xamante si nii saram day lii rek.